Ah, c'est magnifique, ah, ambiance de jour de fête. Ñun ñoo ko waxoon na vendredi, tout est permis ci Télévision Futurs Médias. Mbaye Dieye Faye mu ngi fii. Donc événement bi Gambie la amee woon, suba ngeen koy seetaan. Loolu moo taxoon mu jaar fii pour tegal ñu un peu li jot a xew biir Gambie. Donc suba 20h45 di ngeen ko mën a seetaan ci Télévision Futurs Médias. Mbaye, ki dugg si sama nit la. Kii dugg si sama xarit la. Kii dugg si, ku ma xool ci moom mere ma, waaye ku ko xool ci man it mere ko.
Dëgg la.
Waaye yow it sa xarit la.
Dëgg la.
Te xaritu ñu nekk ci plateau bi yépp la.
Dëgg la.
Li tax ñu invité ko dinañu ko wax léegi nii. Mais dama lay bàyyi nga présenté ñu ko, ki ñëw tey.
Ki ñëw tey, Pape Cheikh.
Mbaye, ku ñëw?
Kookoy xale bu baax bi.
Mbaye, nga ni ku ñëw?
Xale bi signé li yaayam liggéey.
Mbaye, nga ni ku ñëw?
Doomu réew mi.
Mbaye, ku ñu seet si tey?
Ki ay mbokkam merewul.
Mbaye, kan moo ñëw Yeewu Leen tey?
Mooy ki ko teg ci yoon.
Mbaye, ku toog nii?
Taalibe bi.
Mbaye, kooku kan la?
Kookoy Fademba.
Kooku mooy ki ma ne woon bërki démb, koo àndal yaa ko gën.
Dëgg la.
Koo xaritool sax yaa ko gën, maa ko wax en direct.
Dëgg la.
Ban heure? 9h44. Bu ngeen bëggee sax ñu archivé ko tegaat ko suba. Koo àndal yaa ko gën, maa ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mbaye, ki ñëw tey, te ñu ko bàyyi mu nuyoo ko waa Sénégal.
Balaa ñu koy bàyyi bu nuyoo ak waa Sénégal.
Waaw.
Ba ma nee jàpp loxo, daf ma ne: "Mbaye Dieye, man dama lay bëggee."
Ndeysaan.
Ba ci Bercy.
Ndeysaan.
Sama jabar confirmé loolu tamit.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni ko nan la xool nii te bàyyi nii.
Nañ ko bàyyi nii.
Ndeg bàyyi café la pap, waaye doo may suukar boppam.
Faa dem ba Jóob Linguère Dikk naa.
ñëwal.
Faa dem ba Jóob Linguère dikk naa.
Ay waay.
Ñi déggu leen galañ waaye leen.
Waaw, asalaamaaleykum Pape Cheikh. Asalaamaaleykum Mbaye Dieye, maa ngi nuyu waa plateau bi.
Mbokk ndeyam maam soxna loo ci Atlanta.
Kontaan naa ci invitation bi torop, wax dëgg Yàlla. Yàkkamti woon naa tam nga invité ma parce que yow sama nit nga.
Loolu yàgg na.
Foo ne ma fekk la fa bu soobee Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp waa téléspectateurs yi ñuy seetaan. Di ci jiital nuyoo bi sama yaay, Adja Ndeye Diop. Di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, waa complexe La Linguère. Di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Kontaan naa ci invitation bi.
Tonton mag léegi dafa ne maanaa weesuwul jeeg ñëw ci télé, ñu am problème mu cadré.
Dëgg la.
Ndax tagal.
Déggal li.
Fi mu ne kenn ñoom mënuñu laa cadré normalement ndax yaa ngi plafonné, tagal gee baax.
Waaw Pape, jigéen da ngaa war a saf jigéen.
Dëgg la.
Déggal lii.
Jéeg da ngay saf jéeg.
Dëgg la.
Musóor dafa bokk ci liy mottali jigéen. Man dama ko fonk lool, ci lay dox. Waaw, parce que jigéen tey, imaginel tey nga sol yére olof te musóoru wuloo, kenn du xam looy nuróol, da ngay lewet.
Te dañoo dem ba léegi Mado, au Sénégal particularité Fademba Diop, tagal bu rafet la. Xam nga particularité am, sañse, mën a ñawal nit lu rafet, mën a defal nit coiffure bu rafet, mën a defaral nit make-up bu rafet. Waaye dañu dem ba léegi Sénégal, ku ci bëgg tagal gu baax, da ngay dem ci Fademba Diop. Lan mooy valeur u tagal, Fa?
Exact.
Valeur u tagal, man dama gis ni jongoma vrai linguère da ngay tagalu.
Dëgg la.
Te jongoma day tagalu. Xam nga tey Pape Cheikh, milieu seetul tey li ma la wax, boo toogee ci milieu, ka fa gën a rëy musóor moo fa gën a ràññee.
Ah, xoola jotaay bi rek.
Waaw, loolu am.
Xoola jotaay bi rek.
Ka fa gën a rëy musóor moo ci gën a ràññee.
Large ñu tonton mag, xoola jotaay bi rek.
Donc musóor dafa nekk loo xamante ni man daf may dundal, day dundal sama xol.
Dëgg la.
Waaw, du musóor day dundal sama xol.
Am na sànq lu am solo lu mu wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci jéeg ju doyadi. Pape Cheikh, jaaraatal ci jéeg ju doyadi.
Bu mu dugal. Non, dama ko ne comme par exemple voilà, musóor sax mën nga ko def. Waaye bu tuutee sax boo demee ci jotaay da ngay
Da ngay manqué, da ngay manqué. Dëgg la, dëgg la. Pape Cheikh wax na dëgg, Mado wax na dëgg. Da ngay manqué.
Sànq loolu la ma
Musóor day jot sëkk.
Am na musóor yi mel ni musuwaar yooyu.
Waaw, man je préfère ma bañ a woddu te musóoru.
Te musóoru.
Classe bisu gi noonu la ñuy
Na musóor gu jot rek. Waaw, parce que musóor gu jot dafa baax ci jongoma.
Et puis dafay may valeur li nga sol.
Merci beaucoup.
Da koy may valeur.
Day may valeur li nga sol.
Mais est-ce que ñëpp a mën musóoru aussi, ah?
Waaw, bon.
Waaw, am na ñu mënul musóoru, mais musóor moom Pape Cheikh ñëpp la jàpp.
Dëgg la.
Jigéen.
Te Pape sax gis nga moom Ci musóor bi nga wax sax, xanaa bu fekkee waa région ñu ngi ñuy topp.
ñëpp la jàpp.
Ak boo ma joxee ndigal bi.
Jox naa la ndigal bi.
Demoon nañ ko seeti moom ca diwaan, parce que xam nga ñëpp di la tagg di la tagg, waaye boo demee fekk ko ci biir këram ngay xam nu mu toogee.
Complexe La Linguère.
Ma demoon complexe La Linguère, yaa ma joxoon feu vert. Ma dem fa nag ànd ak sama ay nit. Xaadim sax la àndaloon. Mu won ñu ci dara. Je pense que balaa ñuy taañaañal wala di tas, ñu dem fekki loolu teg ko.
Juste permettre pa ñoom Pape Samba ñu xool élément bi ci ban ruq la. Xam nga télé bi daa bëri ay ruq nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan,
Te pourtant jàllale nañ ko tey ci suba nag.
Yenn saa yi nga yegg ascenseur wëri xoolaat ah.
Ndeysaan, bilaay du Pape sax Sakor.
Je pense que c'est bon.
Dafa am lu ma ko bëggoon a laaj rek, mooy que ne Ah, dañuy ay ca nañ dem noonu, nañ dem, xaw ma woon parce que da nga ne dafa dem ci ruqu.
Ndeysaan, te kat nee na dañu bëgg a xool suñu yëf, waaw.
Yow yaa ma ne Pape Cheikh dafa dem ci ruqu, nañ bàyyi noonu rek kon.
Non,
Non, laajal loo bëgg a laaj, dafa mën a
Non, pare naa, pare naa, laajatuma, gedd naa.
Ba ngeen nangu ko rek, xam naa seen jikko.
Non, gedd naa.
Xam naa leen dañoo seytaane, nangu faa dem ba la ñuy def tey te du ma ko nangu. Kenn du ma nangu ci faa, kenn du nangu faa dem ba tey.
Xam nga nag Wuy ma, wuy ma, wuy ma, santal Yàlla nag.
Bu kenn jël numéro téléphone.
Santal Yàlla.
Dëgg la.
Ba nga jàppoo ak xaritoog safoo. Faale woo koo xam ne ku ko gis sopp ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Jàppoo, safoo.
Faale woo.
Non, xam naa Bessel day xaritoog faa dem ba léegi di ma kokkali, xam naa jikko yooyu la ma yàgg a def.
C'est que man, xam nga, la dernière fois, Thiané moom moo ma wutaloon rendez-vous. Mais il faut que ma woowaat ko comme ça mu mun ma introduire.
Donc Bessel, tu disais.
Non, gedd naa, Pape Pape Cheikh, gedd naa.
Eh, bul gedd yow tamit. Sama rakk ji, bul gedd.
Gedd naa, Pape Cheikh, nee naa la maa la mag.
Non, non, ñëwal nag, ñëwal.
Bessel,
Pape Cheikh, maa la mag. Yooyu laa doon bañ sànq nga wax ma bi Mbaye Guèye fa, moo tax ma teel a wax ne boobu maa ngi am 14 ans, parce que dama la xam. Donc dama ko bëggoon laaj rek, xam nga musóor, est-ce que ñun xale yi, maanaam disquette genre ñoom Bijou Ndiaye, est-ce que ñun war nañu di musóor? Parce que ñun li ci gën a bari, boo ñu gisee dañuy sol suñu yére olof, mais d'habitude duñu musóor.
Pour ma confirmer la rek lu gàtt, bu vendredi bii di ñëw, man maa lay solal.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Merci.
Bessel, Bessel, Bessel.
Maa lay solal musóor la.
Man dama xam ñii, man dama xam ñii dañoo.
Pape Cheikh, Pape Cheikh.
Xam nga Bessel, musóor moom amul xale, amul mag.
Dëgg la.
Musóor.
Waay waay.
Nekkal jongoma rek, amul xale, amul mag.
C'est ça.
Ndeysaan.
Waaw. Taay fiin def sa tay baas bu ndaw.
Way.
Jeeg jeeg.
Def sa musóor bu baax.
Léegi léegi moom da nga koy tagal.
Bijou sax
Dama koy tagal.
Muy naan ñëpp, mais ñëppay musóoru.
Dama koy tagal.
Mais ñëppay musóoru.
Àjjuma prochain ñëppay tagal.
Te Viviane Wade.
Dama lay tagal ba mu rafet.
Waaw, d'accord, baax na. Léegi Mado, demoon nga seeti Fademba ca complexe ba.
Exactement.
Ah, donc devant Mbaye Dieye Faye, ñu seetaan loolu.
Exact, Pape Cheikh, ouais.
D'accord. Juste après, on revient pour la suite.
D'accord.
Ah, ñu ngi may wax ne élément bi baaxul de, ah. Loolu lañ ma wax léegi.
Ah, seetaan nañ ko tey ci suba, waaye comme mi ngi fi rek.
ñu ngi wër rek Ñu ngi wër rek. Donc tagal léegi fa indil nga ñu ay modèles yu bëri. Sa liggéey, defe naa yaa ngi ko door depuis très longtemps. Man bi may doog a commencé télé, bokk nga ci ñi ma njëkkoon a seeti. Nga yoroon salon de coiffure.
Dëgg la.
Te loolu yàgg na.
Yàgg na, Pape Cheikh. Maa ngi commencé liggéey coiffure depuis 97.
97 ba tey.
97 laa am salon, mais bi may coiffé yàgg na. Ci sama biir kër fi ma doon sëy. Fa laa nekkoon di daan sama doole ci biir kër gi. Mais 97 laa ubbi salon Pikine Tali bu bees. Man Pikine sama lépp fa laa ko dooree. Parce que Pikine laa juddoo. Fa laa yaroo, fa laa màggee ba tollu nii. Donc
Te lu mu guddi guddi sax nga dellu Pikine.
Te lu mu guddi guddi ma dellu Pikine, ndax man Pikine laa am. Ba tax na aussi li nga xamante ni moom la ma Yàlla séddee muy coiffure, ma bay fa sama wàll ba mu mat sëkk. Ndax 97 laa ubbi salon, ba 2002 Yàlla dogal ma ubbi école de formation coiffure. Bi ma ubbee école de formation coiffure aussi, ñuy dem may jàngal xale yi. Chaque année ma génnee plus de 80 xale. Tey su ma toogee ba benn moment, xale yi Pikine aussi taamu sama salon di jàng ci man. Dem ba nga xamante ni nit dafa am loo xamante ni da nga koy nangu balaa Yàlla di ko nangu ak boppam. Parce que munoo jàngal ay xale ñu màgg bay def li ngay def, tey nga war a ranger wook ñoom di xëccoog ñoom ay client.
Mënul nekk.
Nit da ngay màgg dépasser sa bopp dara.
Da ngay ber.
Tey bi ma xamante ne xale yi aussi, xale yi ñu ngi màgg di dem di ubbi seen ay salon, parce que tey Pikine angle boo taxaw, coiffeuse ba fa dàq coiffé maa ko jàngal.
Dëgg la.
Macha Allah. Loolu dama ciy sant Yàlla. Donc moo tax sama salon bi nga xamante ni moom laa yore woon Pikine, ma jël ko bàyyi ko sama xale yoo xamante ni, parce que nekkoon naa fa xale boo xam ne déggal na ma, nangul na ma aussi. Te peut-être ay moroomam dem nañ ubbi ji salon, te moom mën naa ni pareegul woon pour ubbi salon. Donc pour ma éviter di Concurrencer ak sama ay élèves. Ma bàyyi kook moom. Moo tax ma ñëw Soprim ak Sacré-Cœur. Parce que tamit rangale ay salon yu bëri te war a def sa warugar te defoo ko amul sens.
Amul sens.
Donc moo tax ma jël salon bi jébbal ko ku ñu naan jéegéey. Moom moo nekk Pikine. May ko ko ci xol bu sedd guy. Bu ko defee moom ak ay moroomam ñu mën a concurrencer. Mais man Pikine lépp lu ma am fa la jóge. Bàyyiwuma maa Pikine. Maa ngi leen di nuyu tamit au passage ci plateau Yeewu Leen. Di leen sant, di leen gërëm. Di kontaan ci ñoom.
Kon ñu dem.
Waaw, xooli élément bi, Pape Cheikh.